Mbokki Sénégal, déglu leen, le 21 janvier ñu dem Arène nationale, ànd ci ak Bawol Production. Assane Ndiaye andil ñu cinq grands combats yu doy waar. Yaakaar naa ne min ngeen loolu ak Bawol Production, ay ndaanaan lañu. Grand combat bi war a dox ci diggante BMW ak Petit Niang. Deuxième édition drapeau maître Pape Sène, avocat à la cour, président du Comité sénégalais des droits de l'homme. Mbokk yi, Assane Ndiaye yemul foofu. Ablaye Ndiaye ndaanaan bi la jël daal di koy boole ak Maurice. Caatu Montagne dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Songaan Gueye. Étoile Jolof dina fa jàkkaarloo ak Baye Waly. Góor gi étudiant jàkkaarloo fa ak Kaw Cissé. Ak yeneen cinq combats préliminaires yu nar a neex lool. Bawol Production ni mbokk yi, du ma wéet ci bés bi benn yoon, ndax sama ay sponsor gunge nañu ma. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Huile Jador, Boisson King, Harmonia. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 21 janvier 2024 ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Bawol Production.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, di nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daatu Moustarchidine moom Moustarchidaty, muy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko ci barke Yonent bi. Te ñu ngi fii ci Kër Massar, ñoo seet champion. Ku gis tabla bi xam ne Boy Seye 2 lañ seet si, mu nekk en route vers le 28 janvier, mu nekk journée Momo Production di Modou Baye Fall. Grand combat bi nekk ki nga xamante ne moom mooy Boy Seye ak ki nga xamante ne moom mooy Anaconda. Combat spécial bi nekk ki nga xamante ne moom mooy Yankaw ak Bébé Gouy Gui ak yeneen combat yi ca toftalu. Di nuyu wax nag bu baax a baax pour yéen ñu ñuy suivre, di jaajëfal suma cadreur muy Khalil. Boy Seye 2 dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu dugg si waxtaan bi. Seye, maa ngi lay ziar.
Waaw, maa lay nuyu Fatma, di nuyu sa caméraman bi, di sant Yàlla bu baax, di julli si yonante bi, di gërëm suma yaay, di ñaanal sama papa Yàlla xare ko àjjana, di nuyu waa Daaru Musi sama dëkk, di sant sama sëriñ, sëriñ Xalil Mbacke, caatu borom Daaru Muti, di ñaan Yàlla saxal ko fi, di nuyu njabootam yëpp, di nuyu waa Daaru Musi, kilifa diine yeeg ñëpp maa leen di nuyu, di nuyu fans club Boy Seye 2 bi nekk Daaru Musi yëpp, maa leen di siyaar bu baax, di nuyu sama supporters yi nekk Kër Massar, Kër Massar rond yëpp, maa leen di nuyu bu baax a baax a baax, di la siyaar way.
Boy Seye def ñaata combat?
Man xaw ma sax, man fa may combat fàtte naa ko de. Man lu ñëw rek ma sànni si poubelle bi seeti leneen.
Ñaata defet?
Naa deux défaites.
Boy Seye, nga jógee ci kan? Ci Cheikh Super Diamono.
Cheikh Super Diamono laa jógee, waaw.
Ba nga jógee ci Cheikh Super Diamono, am yeneen combat ñu leen doxal, mais sa combat ak Anaconda, adversaire potentiel la, yow yaa ko soxla wala da nga jàpp ne làmba leen boole?
Làmb moo ñu boole. Dafa def ay preuve am, ma def sumay preuve, ñu débuté ndoo même année, làmb boole ñu. Xam nga làmb moom noonu lay demee. Làmb nit mun nga ko raw ren, ngeen dawal 2 ans mu raw la. Comprendre nga? Parce que làmb bul la rek buy tourner. Comprendre nga? Tey kii da koy yor, suba kële yor ko, ginnaaw suba kële yor ko. Comprendre nga? Làmb noonu lay demee quoi. Làmb moo ñu boole man ak moom. Mayuma sens, mayuma ko sens.
D'accord. Nga jël xale boo xam te ne dafa nekk si yoon, performance am di ba mu defee ay retour am ba tey ci victoire rek la tegle. Loolu est-ce que du risque si yow?
Man ci lan laa nekk? Moom si yoon la nekk, man fan laa nekk man?
Mais xam nga bëri nga ak Cheikh Super Diamono, su ma jógul match nul par rapport moom ay victoire la jógee.
Non, man match nul lu ma de, dama ko gagné par point laa ko gagné par, waaw, parce que dafa jël cinq avertissement ci 5 minutes. Ci 4 minutes avant première mi-temps bi di jeex, jël na cinq avertissement. Donc loolu moom, man nga dóor ma ma daanu sax moom ma ko gënal. Waaw, parce que loolu lan lay nurool? Ñu war a bëre man ak moom 20 minutes, 3 minutes nga jël ci cinq avertissement, ñu arrêté làmb ji, jox la victoire, parce que taxawoo moo tax. Voilà, loolu la.
Boy Seye, ñu gis ñi nga bëreel Anaconda bëriwul ak ñoom, te ñooñu ñi nga bëreel ñëpp dégg nañ li nga xamante ne moom mooy daale. Donte yaa ngi ci làmb, gis nañ ni Boy Seye 2, man ko donte yaa ngi ci làmb, gis nañ ni Boy Seye 2 retard bi par rapport ak sa adversaire yi nga bëre, ndax Boy Seye bëri nga ki nga xamante ne moom mooy Fils de Balla, bëri ki Youssou Ndour, mais ñu gis ni yow fi nga nekk ak ñoom fi mu nekk dafa xaw a am différence. Loolu lan la?
Waaw, loolu moom Yàlla lañ koy bàyyil. Man moom maa ngi def sumay preuve. Musuma ñëw ci làmb simmeeku ñu ne ma dafa pata wala dafa naan doom wala dafa def lii wala dafa def dara. Xam nga, chaque jour maa ngi forme bi ma bëree premier combat, maa ngi màgg ànd ak suma màgg normal di màgg. Comprendre nga?
Beneen bi ci des mooy affaire de wërsëg dafa am si làmb. Man am na ñoo xam ne ñoo ma njëkk a bëre, maa leen raw. Am na ñoo xam ne maa leen njëkk a bëre, ñoo ma raw. Am na ñoo xam ne ñoo débuté ndoo, ñii bàyyi naa leen fi, ñii dem nañ si kanam. Làmb moom noonu la quoi, affaire de wërsëg la. Wërsëg yemul. Comprendre nga? Ku ci nekk ci làmb rek, moo xam dañoo bëre nga daan ma, moo xam dañoo bëre ma daan la, moo xam dañoo machine, maa ngi lay ñaanal yokkute man. Yokkute bu wér, parce que yokkute rek moo ñu taxaw, moo ñu bàyyi si làmb.
D'accord, mais est-ce que nekkul adversaire yi ngay jël loolu tamit amul handicap tuuti sa ko seen làmb?
Comme?
Comme ay Cheikh Super Jamono, gis nañu jël nga ko, am na yeneen combat yaa.
Cheikh Super Jamono bi ma koy jël dafa tegale ay victoire. Man jëluma ay mbër yu tegale ay défaite. Man boo seetloo, du ma jël mbër bu nekk ci saaku yi, du ma jël mbër bu nekk ci diggante dund ak dee. Damay fekk mbër boo xam ne au moins mi ngi xaw a biree sax, mu ñu jox ma ko, ma jël ko quoi. Voilà, man loolu moom fi bàyyi. Man làmb Fatma, man damay liggéey. Man nekkuma fi di taamu ay adversaire. Damay liggéey, bu ñu ma fayee lu ma jaral damay jël yóbbu kër ga. Sa mère bi man lay xaar. Ñëwuma si làmb ji pour seetaan si de, man damay liggéey. Xaalis, man xaalis laay, damay liggéey. Xaalis moom, xaalis tax may bëre. Waaw, man xaalis moo tax may bëre.
D'accord. Anaconda dama koo seeti, mu ne ma Boy Seye wax rek la am ci combat bi, maa ko mën, maa ko dàq bëre, te bu anière une minute combat bi du mat une minute.
Ah, loolu kay kon jeex na. Làmb ji li si des bareetul, 2 semaines matul 2 semaines sax. Dimanche bii di ñëw bu deesee la. Làmb ji li ma si doon wax yëpp wax naa ko, pare naa si wax ji de. Instant yi nii damay xaar bis bi jot ma ñëw bëre, Yàlla may ma ndam, ma dem ñibbi.
D'accord. Dama ko laaj démb ne ko ba fekk ma lay woo, ma ne Boy Seye maa ngi koy woo, mu ne Boy Seye day nelaw. Man ko noo ko xamee? Mu ne ma Boy Seye képp ñi muy àndal ñëpp sumay xarit lañ. Nee naa leen gannaaw jàppale leen ko, mais tey lu mu añee sax xam naa ko, lu muy reeree xam naa ko, fu mu nekk xam naa ko, ndax ñi muy àndal sumay xarit lañ.
Ah, loolu moom day neexal noonu rek, day neexal rek. Man Baye Fall la, moom tamit Baye Fall la, comprendre nga? Ñoo bokk Sébra, bokk borom daaru, loolu kenn werante wu ko, comprendre nga? Moom ñi muy àndal am na si ñoo xamante ne bii man xamante naa ma ak ñoom. Man ñi may àndal peut-être mën na ci am ñum ci xamanteel. Parce que Loolu mooy àdduna quoi.
Fréquentation bi.
Non, xaw ma dëgg la wala du dëgg la, dama lay wax rek li nga xamante ne bii moo am. Mën na am xam na ci ñu may àndal, parce que man xam naa ci ñu muy àndal ñu bari, comprendre nga? Koñ bi mu dëkk am na li nga xam ne jarul ñu koy wax si ay rajo ki télé quoi.
Xamante bi dëgg la.
Parce que dañoo xamante bu baax. Anaconda amaana làmb moo ñu boole nii sax, mais bu dul woon làmb man ak moom duñ ay ennemi quoi, parce que Baye Fall la, man Baye Fall la, te loolu noonu lu dëggu la si ñun, comprendre nga? Mais nag xamante moom, xam ku la xam wala xam la ngay añee ak la ngay reere na ngay ndekkee, ça n'a rien à voir ak dugg ci biir géew, arbitre bi tëj ay barrière am, ñu war a def yëfu jàmbaar, comprendre nga? Loolu ñun dañu fay pour ñu bëre, xeex bëre, comprendre nga? Fay ñu pour ñuy wër di xamante ka bokk fu ñuy añee ak yooyu noonu, xam fa ngay añee ak la ngay añee. Waaw, man bu bëggee mën naa ko invité añ tey. Waaw, su bëggee ma invité ko añ suba, moom bu ma invité añ ma dem añee këram. Barke Serigne Bamba, te bu ne ko ne préparé def si lu ko neex, bu ma ñëwee dama si lekk.
D'accord.
Waaw.
État physique bi gis nañ par rapport ak yeneen combat yi, gis nañ ni ba tey jëloo volume de, dafa mel da nga wàññi poids.
Wàññiwu ma poids de, man damay entraîner normal. Damay sonn yenn saa yi, damay sonn. Man su ma sonnee damay jeex. Man wàññiwu ma poids de, man xaw ma sax loolu ay wàññi poids yokk poids, man xaw ma ko de. Man entraînement laa xam, damay entraîner ji normal. Su ma entraîner jee nag, su ma ñëwee, même bu nit ñi naan dafa jeex wala nit ñi naan dafa jël poids, man du ma nax suma bopp. Man dinaa xam ba xam man lan laa yor, parce que man athlète laa. Man dama fonk entraînement. Man pour te dire vrai sax, benn point bu ndaw bu ma ko manqué rek dama koy dem uti ji, te du ma bàyyi ba mu jege si ma koy dem uti ji, dama koy ut avant.
Mais par rapport sa adversaire, dañ koo fekk muy liggéey liggéey yu metti. Ñu gis tamit jël na poids, macha Allah, mu wàññi woon poids. Ma ne ko wàññi poids bi lan la? Mu ne ma damaa gën a bëgg moom sama bopp ba combat bi du mat une minute. Par rapport ak yow, yow dafa mel ni yow da nga xaw a kii tuuti par rapport ak man Anaconda bi ma gis.
Moo ma ëpp quoi.
Ah, Anaconda bi ma gis taxaw na de.
Voilà, léegi nag yow Anaconda, man bi combat bi di taxaw man maa ko ëpp. Te combat bi 2 mois la. 2 mois nit munu ci ngande yenn ngande yi.
Non, dafa wàññiwaat poids sax.
Déggoo li ma la wax, dama ne la Anaconda bi combat bi di taxaw man maa ko ëpp. 2 mois nit munu ci màgg ci entraînement.
Ah, ça si yow rek.
Man li ma lay xam naa ko de, man sportif laa.
Waaye sportif.
Ay coach au niveau ñoo ma yor, ay coach yu xarañ ci li ñuy def ñoo ma yor. Maanaam man naanuma dara pour màgg. Anaconda bu ma tolloon comme yaaw jaal sax, man damay yor force bu bëreek moom. Comprendre nga? Maas du doole, ñu rëy du doole. Comprendre nga? Moom na dem jëli, na dem toll nu ko neex, na toll nu ko neex. Man du ma, man fii combat sax damay gën a wàññeeku waat.
Ni nga gis nii nii, balaa làmb ji nga gisaat ma gën a wàññeekuwaat. Waaw, parce que damay sonn quoi. Man ma sonnee damay jeex. Man nekkuma fi di stress aussi ay làmb, damay dem defi lu ma war, ñëw bëre si Yàlla may ma ndam, ma dem ñibbi.
Nee na soo taxawee combat bi du mat une minute, te yow da ngay yàgg a wax ni sa morom góor du la diriger ci biir géew.
Non, ba àdduna di tukki kenn du ma diriger. Mën nga ñëw nag dëggal sa bopp, ma dëggal sama bopp, ñu def yëfu jàmbaar. Mais nit di ma diriger man, non non. Boo demoon boo indi woon lépp ci àddina teg ko si taawul tamit doo ma diriger. Man dama ko jomb quoi, nit di ma diriger dama jomb loolu. Man làmb xoolal comme ni gars yi di def, man def yëfu jàmbaar moo ma gënal sax. Man def yëfu jàmbaar pare daanu moo ma gënal def yëfu ñàkk fayda pare daanu. Man ma diriger, man mu ñëw diriger ma, ma ñëw diriger ko daanu moo ma gënal man moom mu diriger ma ma daanu.
Mais moom nee na moom moo lay diriger force, parce que nee na yow ni ngay wone meloo noonu, nee na yow tapet nga quoi, parce que ni ngay wone jëfoo noonu, wax rek nga man.
Moo tax ma ne ko del booy waxati del bàyyi xel le 29. Waaw, combat bi le 28 la. Booy waxati booy say tapet la, del bàyyi xel le 29. Incha Allah.
Yéen ñaar da ngeen a mën a am mosam foo leen daje, da ngeen mës a bëre?
Mosuñu bëre, man ak Anaconda mosuñu tax dajee ci ay làmb ak yooyu noonu, mosuñu dajee si làmb.
D'accord. Nee na tey dafa bëgg xeex ak yow, soog a bëri ak yow. Nee bu la neexee mën ngeen a xeex ba seen yaram tàng, ngeen dem arto fajo yi mën a ñëw bëri, ndax nee soo ko defee moom nee daf la bëgg a weer, xam ne mënoo benn kii doo nga am benn clé kese nga am muy zongale.
La ilaha illallah, man damaa mën bëre de, man mënu ma zongale sax. Zongale sax léegi bàyyi naa ko, man damaa mën bëre. Waaw, booy damaa mën bëre. Te pour mu xam ne ni damaa mën bëre, dama koy jox samay tànk ne ko am jëlal ñu bëre.
Sañ nga koo may tànk?
Wala barke Seydina Mouhamed dama ko koy jox. Seydina Mouhamed laa la waatal, dama koy lalal tànk bi, aj samay loxo si kaw, bàyyi ko mu ñëw song ma, lekk tànk bi ba mu jeex tàkk ñu bëre.
Mais ki ngay bëreel mën na bëre.
Maa ko dàq bëre.
Anaconda.
Li ma wane si bëre moom wane wu ko si bëre.
Mais Père Birahim nee na moom li mu wane Anaconda waneegul dara ci bëre.
Waaw, Père Birahim moom bu ko waxee dëgg la, parce que lu mu mës a wax ci làmb rek gis nañ ko. Làmb yu ñëwagul sax day décortiquer, suñ borom ànd seeg moom. Ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér. Di ko ñaanal mu dellu si waat ci njaboot geeg yëpp, gën a am wér ak lépp, ak bépp ancien gloire bu nekk ci làmb ji rek. Ñu ngi koy ñaanal. Père Birahim Ndiaye lu mu wax yëpp dëgg la.
Léegi lu ñu mën a xaar si combat bi ak Anaconda?
Combat bu neex rek, combat bu neex, bu tàng jër, bu neex.
Su bëree?
Lu mu def dama koy daan. Déggoon lu ma la xanaa.
Kon une minute da nga ko ci fekk.
Man xool xaw ma une minute, xaw ma 30 minutes, xaw ma 40 secondes. L'essentiel man damay ñëw làmb si. Mun naa ñëw abrégé ko, mun naa ñëw dureel ko, ça dépend ma xool ci état de physique am rek. Parce que gis naa ko mu jël poids quoi, te xam naa ne poids boobu moom am na nu muy demee, su ma xeexee ak moom xeex bu tar ci kaw, mën na ma jébbal boppam ne ma am.
Dóor mu daanu kon mën a jeex ak kaaw.
Lépp a ci mën a am. Dóor mu daanu, dóor daw jël. Mun naa ko dóor mu daw jël moom, ma dóor ko tànk. Man damaa mën bëre, man bëre dama ko mën, ñeewuma si kenn. Damaa mën bëre. Li may wax nii ñi ma dëkkal di bëre ak ñoom xam nañ ko. Damaa mën bëre. Munuma sax xeex, man bëre laa mën. Xeex affaire jàmbaar laa siy def rek, mais munuma xeex, damaa mën bëre.
Mais moom neen doo gis ku da ngay sëgg, man loolu ma jaaxal.
Man na ma dóor ma sëgg, mu dóor ma ma gëlëm làmbatu. Def nii loolu yëpp man loolu laay bëree sax, wax na dëgg. Man damay boo ma xàccee, boo xàccee damay gëmm, waaye boo dawee songu ma damay bëre, dama am jom.
Mais kon li muy wax dëgg la, doo gis ku.
Lépp lu mu wax dëgg la.
Waaw.
Lépp lu mu wax dëgg la. Moom na xaar sax, mun na sax xàcc ma yooru si.
Kon yooru bi mu lay wax dëgg la.
Waaw, mun na nekk de, damay yooru si de, si tànk yi laa jëm.
Yooru kon nga.
Yooru kat laa de, bar bi soufflé damay yooru de.
Wala moo tax doo gis ku jàkkaarloo xeex ak moom?
Waaw, parce que man maa xanaa gisoo sama kanam gi Fatma yii, gis nga ko, yii yëpp ay xeex moo ma ko def. Man dama xeex ba sonn. Il est temps li des sama carrière nag ma bañ a xeexati quoi, parce que bu yàggee da ngay dof, sa bopp bi la ñuy yëngal nga dof.
D'accord.
Voilà.
Léegi instant bi nan nga gisee làmb? Gis nañ innovation am na, VAR am na, xam nga yéen ñi doon jooy recours yi, léegi VAR am na, sur le champ dañuy wax ku daan ak ku daanul. Loolu nan nga ko gisee innovation yi?
Yokkute la rek, yokkute la rek. Après li des na yeneen ak yeneen. Làmb moom chaque jour rek noonu lay demee quoi. Yokkute la parce que làmb dafa nekk benn sport boo xam ne dañ ko war a dooleel, war ko jàppale, parce que sport la boo xamante ne bii du sport bu ndaw quoi, parce que ay borom daraja rek ñoo ci nekk di ci yëngu. Ay Bécaye Mbaye fu ñu nekk, Malick Thiandoum, Lamine Samba, Ngagne Diagne, fu ñuy wax nga ne ay Balla Gaye, Modou Lo, Eumeu Sène, Gris Bordeaux, Tapha Tine, ay ñoom Ama, ñooñu ay borom daraja lañ ci li ñuy liggéey. Loolu dañ ko war a valoriser, yëkkati ko, comprendre nga, di ko innover, di xool li ci yàqu, li ci bon ñu génnee ko, di xool li koy defar ñu dugal ko si quoi, parce que ay noble ñoo si nekk di si liggéey, te bañ ko ñàkkal fayda quoi. Waaw, bañ a ñàkkal fayda làmb, surtout état. Loolu yow la ñuy waxal, yow état ak état bu mu mënti doon ko fi mën a nekk, làmb nga jox ko gëddaam quoi, parce que dafa nekk sport boo xam ne ay noble ñoo si nekk quoi, voilà.
Su ma doon wax nan nga gisee làmb ba mu ubbee ba tey, est-ce que gis nga ci loo xam te ne naqari na la te boo sañoon ñu changé ko?
Ci làmb ji mooy bu mooy géew buntu beeg gendarme yi rek. Booy ni ñuy def mbër yi booy dafa ñaaw booy. Dañuy ñëw di la jaay doole quoi.
Te gars yi dañ leen respecté ndax tenue bi koo ci mbëkkanteeloon ci tunnel yi nii man la sum waay boo ko bérënguloo day bérëngu ba këram. Waaye nañ ñu respecté quoi, ñun ay jàmbaar lañ ba pare, ay borom famille lañ. Yenn saa yi nga gis ay image yoo xam ne Serigne Ndiaye image boobu ñu wane noonu ak Quench lu muy expliqué noonu, xam nga, te yooyu noonu après da nga koy def ñoom ñëpp ñu ñëw bëgg la humilier, comprendre nga? Te ñun ak ñoom ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ñooy bokk di naan ataaya, di bokk di dem ci demalante ay ngénte. Kon bu ñu dajee si liggéey bi nañ ko rafetal rek te xam ne liggéey rek moo ñu boole quoi, comprendre nga? Man loolu rek moo ma si déranger, bu dul loolu garaawut. Waaw, di wax nag Anaconda mu bëgg làmb ji ñu saltel ko ba mu salte biir géew gi. Reliquat yi bu ñu si bëgg dara, nañ tàng, nañ làmb ji nañ déranger, lépp lu ñuy tere nañ ko def, bu paree ñu dagg suñu xaalis parce que dañu war a làmb, waaw.
Léegi ci côté mobilisation foo si toll?
Pare naa, Pape Baxaw Dieng moo yor lépp, mobilisation bi mi ngi si loxo Pape Baxaw Dieng. Kii ngay gis nii moo defar tableau bi, moo def lépp, comprendre nga? Tableau yi bari nañ quoi, secteur boo dem tableau nga fa. Ñu ngi koy nuyu di ko woo si combat bi, di woo waa GM Grand Médine, koñam yëpp bu kenn des, mafia yi bu kenn des. Du ma fi nekkaat nag di lim, Kër Massar rond rek laay wax, rond Kër Massar rond bu kenn des làmb ji, comprendre nga? Ñu ngi si woo ñëpp, di woo gars yi ñu ñëw jàpp si làmb ji nag, autorités yi. Fatma may ma ma am ñu ma woo ñoo xamante ne ñu war a ñëw jàpp si làmb ji. Waaw, Zal Ndiir borom Pàkku Lambaay, Zal Ndiir maa ngi koy woo si combat bi, di woo grand Tafa Dia, jàppoon nga ci grand Tafa Dia, ñu ngi lay woowaat nga ñëw jàppaat ci. Di woo suma, di gërëm suma nijaay Ousmane Khoudia Daaru Muxti, Ousmane Kare ñu gën ko xam si Ousmane Khoudia, jàpp na si, maa ngi koy nuyu bu baax. Di woo Khadim Bamba Dieng encore une fois, di woo Ibrahima Sall. Ibrahima Sall moom ndeysaan dama ko woo mu jël numéro am téléphone am, woo ma téléphone, présenté ma jabar jeeg yëpp. Waaw, madame Diouf, waaw, Mariama Diouf maa ngi koy woo bu baax moom tamit, soxna Ibrahima Sall. Di woo grand Bàcc Italie, grand Bàcc maa ngi koy woo bu baax si combat bi moom tamit, xam nga. Di woo Adama Sarr maire Kër Massar bi, maa ngi koy woo bu baax. Pape Mbaye président ASC Medina Kell maa ngi koy woo bu baax a baax, comprendre nga. Di woo bu baax Fadli ak borom këram Moussa Oro, ñoom tamit maa ngi leen di woo si béy. Député Moussa Diakhaté maa ngi koy woo bu baax a baax. Député Moussa Diakhaté, combat bi maa ngi la si woo bu baax a baax a baax nga ñëw jàpp si béy. Ah, di woo waa Kër Massar, waa Daaru Musi yëpp ñu ñëw jàpp si. Di woo Toumani Diallo Grand Paté, di woo Jules, xam nga Jules borom NSF Sport, maa ngi koy woo bu baax si combat bi ak Père Mor Boulangerie. Di woo grand Toumani, grand Paté, di woo bu baax grand Papa Ndoy Italie, maa ngi lay woo. Di woo suma xarit The King Italie, di woo suma, di gërëm suma coach su baara, suma papa, suma lépp, maa ngi koy gërëm ak di ñaanal King maam Thierno jàmm ak seen soxna yi. Maa leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen sant yéen tamit, di leen gërëm, di woo, di gërëm booy yi nga xam ne ñoo fi toog nii yëpp. Voilà. Modou Baye Fall moom donc moom na nekk si lu mu nekk rek, ñun ñu ngi si lu ñu nekk quoi. Day liggéey, ñu ngi koy ñaanal ci liggéeyam bi jàmm. Waaw, man damay làmb si de, man damay làmb si, man Kër Massar laa dëkk, deretu Kër Massar mooy daw sama yaram.
Rendez-vous.
Le 28 janvier.
Kontaan naa ci.
Du ma ko daan ko incha allah waaw.
Ino.